Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziyaare leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee si Wassare Société. Tey nag ñu ngeen koy gisee, ñu ngi fii si université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Li fi waral suñu teewaay mooy li nga xamante ne ni moo xew démb ci dimanche bi ci étudiants yi nga xamante ne dañu dugg ci seen chambre yi, génnee fa ay armes yu bëri, ay armes yu bëri tarkala. Léegi nag damay gisee ki nga xamante ne ni moo jiite warum sécurité bi, ñu waxtaan ak moom xam ba xam arme yooyu lan moo ko waral ak arme yooyu lan moo tax étudiants yi di ko dugal ci biir chambre bi. Te tamit bu ñu nee cité, yaakaar naa ne njàng moo tax ku nekk jóge dëkk ak dëkk ñëw fi, mais xëy na du ci xeex, xëy na du ci xuloo, xëy na du ci defante yu ñaaw. Kon tey sama caméraman bi bu baaxee rek ma daal di dem njëkkee ci ki nga xamante ni moo jiite sécurité bi, daal di waxtaan ak ñoom ba pare. Su ma paree gis étudiants yi tamit waxtaan ak ñoom. Kaagu aca bu baaxee ñu dem. Acca, comme ni ñu leen ko waxee rek, ni ngeen ñu gisee ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Lu ñu yëkkati nag, wax nañ leen ko ci njëlbeen bi, waaye dañ leen koy waxaat rek ci arme yi nga xamante ni moom lañ fi génnee démb ci chambre étudiants yi. Dama ay sama kilifa bi toog, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee rek ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Tonton, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay. Maa ngi tudd Sadio Ndiaye, jiite sécurité bi nga xam ne moo nekk fii ci université du COUD.
Tonton, tey ñu gis démb ngeen génnee ay armes yu bëri ci chambre étudiants yi. Lan moo waral démb seen njugte, maanaam seen njugte rek jug ci chambre, jug rek dugg ci chambre yi pour vérifier?
Waaw, sooy xool li waral loolu, depuis quelque temps, sooy xool soo ci réseaux sociaux yi, y a des blessés yoo xam ne ci ay étudiants yu ñu blessé, te leen blessé seeni morom étudiant la, ci wàllu ngànnaay yoo xam ne mu ngi génn fii, ay jaas yi, ay coupe-coupe. Am nañ ci ay étudiants yoo xam ne blessé nañ. Moo lay wan ne fléau bi yàgg, mi ngi fi yàgg, mi ngi commencé jël ampleur. Ci loolu nag ci la directeur du COUD, monsieur Maguette Sène, jël ndogal instruire sécurité am ne bëgg naa lépp luy arme blanche fii ci biir université bi mu deñ fi. Ci la ñu instruire ci dimanche bi pour ñu def benn opération de coup de poing, dugg ci pavillon yi, dugg ci chambre yi, wax ak étudiants yi, lépp luy gànnaay yu fa nekk, li nga xam ne étudiant mën na ko yor gaañ moromam, ñu génnee ko foofu. Waaw, moo waraloon démb ñu def opération boobu, def pavillon yëpp, génne armes yi fa nekk. Sooy xool université, directeur, affaire ngànnaay, xeexu étudiant ak ngànnaay yàgg na fi. Man dem maa ngi fi ñëw depuis 2004, te ba ma ñëwee tamit moo lay wan ne la du lu fi bees, yàgg na fi, mais dafa commencé ëpp loxo. Léegi nag directeur COUD moom ñëw na, comme li mu wax, yitte étudiants yi moo ko tax a jóg, étudiants yi nekk ci condition yu baax moo ko tax a jóg. Ci loolu lay dox. Néegu étudiants yi lépp normal, étudiants yi seen dëkkin normal, loolu moo ko tax a jóg. Kon mu ne nag moom, comme moo fi nekkal étudiants yi, mooy seen papa, mooy seen kilifa fii, du seetaan ñu fiy rayante. Moo tax mu jóg, parce que étudiant bi war na nekk ci jàmm, parce que lii ñu def démb, defuñ ko kenn, defaluñ ko kenn, étudiants yi lañ ko defal. Parce que tey seen parents yi ñu ne ci biti, ñu xam ne tey université, tey étudiants yi suñuy xeex ay ngànnaay la ñu yor, kenn seen xel yi du dal. Moo tax directeur COUD Maguette Sène jël initiative, instruire sécurité bi, renforcer ko, ne nañ jóg ci loolu, parce que loolu mu def noonu, nañ xam ni defaluñ ko kenn, étudiants yi lañ ko defal. Parce que tey étudiant jàng lañ ko wax, mu lañ ko sant. Kon tey ñoom suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ. Kon liñ leen di digal mooy ñu jàng pare dem dooni, parce que tey ñoom ñooy dooni président de la République, ñoom ñooy dooni ay directeur général. Kon nag dañ leen di accompagner, ñun ñoo leen mën a teg ci yoon bu baax. Ci loolu moo la ñu directeur instruire, parce que slogan bi mu génnee mooy zéro arme à l'université, campus social. Loolu nag moo waral ñu def initiative boobu. Te li ci topp tey lo kii la boo xam ne def nañ ko, mais ay yeneen yeneen daan dina ci topp, parce que nee na dootul nangu benn étudiant di yor ngànnaay ci biir université bi. Loolu nag na ko ñëpp xamandoo. Ñu amee amati lu la metti, nañ ko toog rek la ko autour d'une table, gérer problème yi ci ay débat d'idées. Foofu la ñuy xaar étudiants yi, mais du ci ay ngànnaay. Loolu nag bëgg nañ mu den université carrément. Sooy xool ci bunt yi, moo tax coppite ni coppite yi yéen a ngi koy gis. Léegi nag jël nañ yeneen matukaay tamit, mooy porte yi, bépp oto buy dugg dinañ ubbi maal bi xool, muy taxi, muy moto, lépp loo xam ne rek nit mën na fa def ngànnaay, dinañ ci taxaw suñu képp lay kàttan ba su ngànnaay di dugg ci université bi ñu mën ko détecter, teel ko récupérer, waaw.
Tey ngànnaay yi nga xamante ne nii fekk ngeen ko ci chambre étudiants yi, tey yan daan ñoo leen ci war mën a fekk?
Waaw, mooy li ma lay wax léegi. Xam nga daan yooyu, comme dañuy décision bu bees bu ñu jël la, li ñu njëkk a def mooy wan leen ne leen COUD jóg na pour xeex loolu. Moo tax dañuy njëkk a lancer appel, génne ngànnaay yooyu ba pare nag wax leen ne leen képp ku nga xam ne nii gisati nañ la ak arme tey, mën nañ dem ba sa dàq la ci université bi, yàq sa njàng, wala ñu jël la yóbbu la police. Loolu mooy li nga xam ne nii foofu lañ jëm, parce que loolu rek moo mën a tax armes yi jeex ci biir université bi, parce que suñ ko deful rek, bés dina ñëw fii étudiant dina fi dee. Parce que loolu moo tax autorités yi, muy directeur du COUD, jël ay responsabilités am pour fexe loolu noonu denc ci université bi. Moo tax ñu renforcer sécurité bi ci porte yi, pour nga xam ne lépp lu fiy dugg rek dinañ ko mën a saytu, xool ko ba xam ndax méngoowul ak loo xam ne ni dañ koy aaye fii ci COUD.
Tey est-ce que bu fekkoon sécurité bi, comme ni nga ko waxee, bu ngeen ko renforcer woon, est-ce que affaire jamono yi affaire bi dina egg si fii, maanaam bu ngeen renforcer woon sécurité bi bu yàgg?
Waaw, xam nga mooy li may wax rek. Xam nga mooy yàgg na fi, d'accord nañ, mais dañ gis ne mooy li ma la wax, nee naa la depuis 2004 affaire yi yàgg na, mais dañ gis ne mi ngi ëpp loxo. Mais loo gis nag, foog mu am ay réformes yu bees pour ñu mën ci taxaw. Moo tax directeur bi nga xam ne tam muy Maguette Sène mi ngi doog a ñëw, loolu mu bokk ci ay combat am pour ku nekk nag. Ñun moom service sécurité ci ay ordre lay doxee. Waaw, tey nag directeur COUD muy Maguette Sène, ba mu ñëwee xamal nañu ne bëggatul gis benn arme blanche bi université bi. Loolu ci ay xeexam ak combat am la bokk. Instruire na sécurité bi, renforcer na ko pour xeex loolu noonu, ñaawteef yooyu noonu. Waaw, loolu moo tax nag sécurité bi taxaw temm pour ci ay ndigalu directeur du COUD Maguette Sène pour dindi fi loolu noonu.
Ñuy waxaat si li nga xamante ne ni mooy élèves yi. Tey ku jóge dëkk di ñëw cité, danga naan damay jàngi. Kon université tey, lan moo tax ñu bëgg fee di jël ay armes di ko fi dugal? Lan moo waral moom ñoom seen coow?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga fii dafa nekk milieu boo xam ne temp dafa xaw a compliqué, parce que ku nekk ak da ngay indaale sa jikko, indaale sa jëfin. Mais liñ mën a xam rek, université tamit c'est un quartier la, quartier la, dëkk la. Li nga xam ne ni mu ngi am ci dëkk yi, ci gox yi, da nga koy gis université, parce que université ci biti da ngay gis ñuy xeex tam di yor ay ngànnaay wala di def leneen ak leneen. Mais loolu nag moo tax ñun comme dëkk la te mooy li ma la wax sànq ci njëlbeen, kii nga xam ne mooy meeru dëkk bi, mooy directeur COUD, mooy Maguette Sène. Moo tax nag mu bëgg a xeex loolu, dindi ko fi carrément, ba nga xam ne tey étudiants yi problème bu ñu amati duñ ko régler ak ay ngànnaay, dinañ ko régler autrement. Loolu moo waral loolu. Waaw, mais université moom ku ko xam-xam ne dëkk bu rëy la. Waaw, ku nekk da ngay ñëw, nit ñi yemuñu esprit. Moo tax nag comme ñun ay te ay xale lañ, dañuy naxante ak ñoom rek ba am ci ñoom li ñu bëgg, waaw.
Li nga wax léegi, nga ne université dëkk bu rëy la, comme ni nga ko waxee, est-ce que yéen tamit du yoon ngeen toog ay 3 jours, 4 jours, def ni ngeen def ci weekend bi, dugg si néegu élèves yi, xool ba xam?
Waaw, moom laa lay wax, li ñu commencé nii duñ ko bàyyi te dañuy gën a sori. Moom laa la wax, dinañ ko def, te képp ku nga xam ne nii gisati nañ la ak arme, dinañ la jàpp yóbbu la police. Loolu yaakaar naa ne wax boo xam ne la li ñu def nii, parce que dañu commencement bi la rek, mais dinañ gën a xuus te daan yi dina gën a métti ci nga xam ne ñooy jëfandikoo arme yooyu.
Aca jaajëf, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di leen ziar Wasaare FM, di kontaan naa ci bu baax a baax ci Wasaare TV, kontaan naa ci yéen. Maa ngi leen di jaajëfal ci émission bi ñu def nii, di wax ne kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.